نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax seen biir émission Serigne. Amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak Soxna Aida mu Serigne Saliou, fas yéene waxtaanee ak moom li nga xamante ni moom mooy yees, yaakaar naa ci réew mi ak ci li nga xamante ni moom lay yëngu. Te yaakaar naa réew mi fi mu toll nii téye na ko, poñe na ko ñàpp, comme ni ñu koy waxee, muy ay produits yoo xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi koy utiliser, yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax. Waaye balaa ñuy dugg ci détail yooyu noonu yëpp, dañ koy daal ci bàyyi mu nuyoog internet Sans Limites TV yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Soxna Aida, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalalaat bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waa salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora, waa Sans Limites, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di nuyu nag sama buntu ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, di ñaanal sama sëriñ, sama wasila, ki ma def ni ma mel ginnaaw Yàlla, muy Sëriñ Saliou Mbàkke, yal na Yàlla yokk ay leeram, njaboot gi mu fi bàyyi yal na seen fan yu mel ni doj. Di ziar Sëriñ Cheikh, di ko ñaanal Yàlla, yal na fanam yu mel ni doj. Di ñaanal képp tarxiya foo mënti nekk, Soxna Aida ngi lay fekk fi nga toog, di la balu àq ci weer wu tedd wi, di leen ñaanal ci te koor gi ñu génn ci korite, di ñaanal ñëpp Yàlla, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ci barki Seexul Xaddim. Waa di ñaanal nag Mbàkki yu fay, yal na Yàlla guddal fanam, moom mi nu jàpp ci sunu liggéey bu rafet bi nga xam ne nammatunu fenn, saa nu nammee rek dañuy dem ziyaare ji suñu bërëb bu tedd bi di Masalikul Jinaan.
Macha Allah, am na solo lool. Soxna Aida, ñu war a waxtaanee tey li nga xamante ni yaakaar naa moom moo bees ci réew mi, waaye balaa ñu ci dugg rek dañ koy dooree ak produit yi nga xamante ni yaakaar naa internet yi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Ñu daal di koy commencé ak pommade bi nga xamante ni lépp lu waay tële woon wala bépp jafe-jafe boo xamante ni góor amoon na ko rek, muy néew kàttan ak sexe boo xamante ni dafay dellu rek, da koy daal di faj. Ñu dikkaat ci tuuti.
Waaw, année bi 2021 ak Soxna Aida ak fin 2020 mooy suqali góor ñi. Dama am góor ñi nag dañoo apprécier ci Soxna Aida mu Sëriñ Saliou. Dama ne année 2020, dama leen di woon 2021, 2021 wu jigéen la, réew mi réewum jigéen la, waaye nag ak Soxna Aida mu Sëriñ Saliou mu góor la ci moom, ndax dafa xaw a góore. Parce que li tax mu góore mooy Soxna Aida mu Sëriñ Saliou fexe na ba caleçon bi daan daawul def dara. Soxna Aida fexe na ba caleçon baa ngay xumb, am lu bees tàq loo xam ni jaaxal na jabar yi, jaaxal gel yi, jaaxal soxna yi. Ngoro yi nga xam ni dañu ko waroon a takk te takkunu ko, ndaw sa di ca tiit, bu guddi gi xaajee du daj lu baax. Soxna Aida fexe na ba loola baax na. Soxna Aida nag góor ñi ñoo ma salgal, waaye di ñaanal àdduna bi yépp, ndax góor ñi bëgg nañ, jigéen ñi bëgg nañ, paa yi am 60 ans bëgg nañ, xale yi dugg 20 ans te doon perte seen àdduna bëgg nañ. Tuba yi nga xam ne boo ko daan yee da ngay am problème mu yee ko, ndax da ngay soxla sa jabar mu soxla boppam, ngeen di nelaw ba usuwaar lay mujje wala kurfañ yi di dàqe. Soxna Aida modifié na loolu ba kenn ku ne da ngay jëfandikoo la ngay jëfandikoo, jël sa butéel bi naan ko tëdd, sa jabar sa tubéy mooy yee sa jabar. Au lieu que sa jabar di la yeewat, léegi yow sa tubéy mooy yee sa jabar. Léegi loolu laa fexe ba def ko ci néegi, te loolu day baax ci sëy, te ñëpp a ko soxla. Te loolu macha Allah, xale yu góor yi ñoo ma jox kàddu googu ne naa ko jàllale. Diaspora baa ngi toj à cause de Soxna Aida mu Sëriñ Saliou. Ki ko mën ak ki koy jéem du nu benn. Nee woon naa leen bu ñu koritee ba pare dañoo nekk ci weeru koor, damay sellal toog ci ruq bi di yónnee butéeli di liggéeyaale. Liggéey bi nag mu ngi nii pare na. Am na ñoo xam ne daanaka fi mu nekk nii dagg nañu billet pour ñëw, nee nañ butéeli moo leen indi, ndax dañ naan dem ci hôpital yi di faju, ñu naan leen tension bee tax ngeen faible, ñin ñu naan leen diabète bi moo leen jàpp, ñi ñu naan leen prostate bi moo leen jàpp, ñi naan dañoo opéré woon am moo leen jàpp, te fekk dara jàppu leen. Loo xam ne la rek ay mbiri sidit yu fatt la, ay mbirum yoo xam ne la dafa bouché woon. Soxna Aida fettarti na ko ak garabam yi nga xam moo koy defar mu mucc ayib, mën ci nit lu ne. Ki jabet da koy jariñoo di yëg boppam, ki amee tension da koy jar di yëg boppam, ki nga xam ne dafa nekkoon ndaw di foowe ay awraam comme li xew ci jamono ji da koy suqali. Te loolu yëpp ay mbiri seytaane la, mi ngi ci biir garab gi nga xam ne képp ku ko naan yaa ngi yëg sa bopp, yaa ngi nekk sa condition. Ñaari butéel la nag, ñaari butéel yu saf sàpp ngay jël muy traitement bi, nga yëg sa bopp ba faw na du la ta faj nag suba mu yëngaat, déedéet, ba abadan la. La daan fittar ci moom bu ko xasee ba fittar ci xeeru sew yeeg Yooyu yëpp da koy dindi ci sa yaram, amut looy dese. Ndigg luy metti, fatiguement général, oom yuy metti, tànk yuy metti, boo toogee ba yëg sa bopp, ngay xam da ngay gaaw a yëg sa bopp, da ngay dugal rek mu yëg sa bopp. Léegi loolu yëpp jeex na. Da ngay dem ay 40 minutes, ay 50 minutes, te boo ko xasee ba jëfandikoo, boo teewul sa tubéy da ngay mbéj. Moom sa soxna na la jege wala loo xam ne dëgër na, mais da ngay mbéj moom. Tubéy ji moom day xumb di yëngatu, fecc mi day mel ni tulleeg màlli.
Macha Allah, am na solo lool. Ayca, butéel baa ngi noonu, ñu ñëw ci pommade bi.
Waa, pommade baa ngi nii nag. Pommade bi nii la, dafa am secret yu bëri yoo xam dañ ko commencé di pirate ak samay butéel, mais am naa fulla gu toll ne léegi dama koo côté, ma koo côté. Code gi ma ci def nag mooy am na fu ma ko teg fu wóor foo xam ne képp ku ko jël suñ borom dana la ci weer. Moo tax léegi sama kër laa koy jaayee, amul fu ñu koy jaayee. Soxna Aida direct wala secrétaire soxna Aida direct ci ay numéro, wala livreur soxna Aida. Benn livreur la am boo xamante ni defu ko ñett, defu ko ñeent, benn livreur la moo koy yóbbu, moo koy joxe. Bu tax bu ci kanamee tuuti après bu leen ma jotee, man danaa la jox numéro livreur bi. Ñi ko xam xam nañ ban livreur a koy indi. Ñi nga xam ne ñoo ko tàmm jënd sax, li ci ëpp ñooy jëndal seeni xarit, jëndal seeni soppe, jëndal seeni mbokk, di leen ko yónnee. Kon léegi xam nga loolu doxal na boppam te kenn waaxuwu ko. Mooy sama pommade bi, boo diwee bala muy jeex, am na boo xam ne bu awra bi demee ba rasu ba jeex da koy suqali. Am na arwa boo xamante ni dafay sew. Moo tax ñetti façon bouteille, ñetti façon pommade la, ñetti pommade yu bokkul la. Awra boo xam ne sew mooy problème am, awra bi nga xam ne gët rëy na waaye dafa gàtt mooy problème am, awra bi nga xam dafa am problème mu dëng, awra bi nga xamante ni saa yu demee ba commencé yëg boppam day jékki-jékkiwaat nooy nepp bii nag da koy jox force. Moo tax ñetti pommade yi bokkul la. Jigéen ñi am na yoo xam pour ween la, ak yoo xam ne pour fèche la, ak yoo xamante ne bu dee nit ku tuuti nga da ngay wow rek doo xam la la tey lekk ba suur. Am na loo xam boo ko diwoo guddi booy tëdd di xëppoo ndox léegi nga pataa ba jaaxal sa ba te dootoo naan pilule, dootoo naan comprimé, dootoo defati dara. Yooyu yëpp soxna Aida am na ko, macha Allah. Waaw, xam nga pommade bi bii mooy bi nga xam ne boo amee lu rëy te gàtt, bi moo koy volume pour mu gudd. Tey bii laa leen génneel tey. Am na pommade boo xam ne nag bu rëyee te gàtt da koy rëyal. Am na boo xam bu pom bant ba sewee, bant bi sew ruuj, am ñoo xam problème mu sew ruuj tuuti, dañuy xeeb seen bopp ba dañuy jël ay couche, dañuy dagg ay couche, dañuy jël dañuy protéger wu de. Bu ñu bëggee sol costume dañuy protéger wu. Ay góor wala ñu bëgg a sol caleçon, seen jiini am jëmm, dañuy ut lu ñu protéger woo comme femme yi ni ñuy def pour mën koo may jëmm. Soxna Aida nag ak soxna Aida loolu jeex na. Nee naa la secret yëpp xam naa ko. Ñi fi ñëwoon daan ko couche ak daan dagg couche di ko jiital ci seeni tubéy pour mën a sol jean mu am jëmm, yooyu yëpp jeex na. Léegi bu la neexee da ngay sol lokoche, bu la neexee da ngay sol, waaye nag bu rëyee ba rëy ba ëpp, ah garaam bu ngay def ndax da ngay mbéj. Pommade bi laa jaayoon Omaro ca tubéy ja, mi ngi nii. Omaro moo ni ma déclaré ko parce que yaa ma ko jaay, moom laa ko jaayoon. Tubéy ja yëngal réew mi ba mu solee kos ba lii la woon tuba pommade bi.
Internet Sans Limites TV, yéen a dégg kàddu yooyu nga xam ne soxna Aida daati na koy yëkkati ci butéel bi ak li nga xamante ni moom mooy pommade bi. Nee naa leen lu muy faj bari na lool, te fi mu toll nii réew mi moom ñëpp moom lañ joxoon ci li nga xamante ni moom moo di feebaru tële, diabète yeeg tension yeeg ñi nga xamante ni dañoo amee asthme ak yeneen feebar yi. Képp koo xamante nii rek bëgg nga ci produit yi, mënoo ñëw te mënoo yónnee, da ngay jël ay coordonnées moom, bu soobee Yàlla dana la ko yónnee ba fépp fa nga nekk mu fekk la fa. 77 la 380 67 56, 76 496 71 49. Kooku moom mooy soxna Aida mu Serigne Saliou. Ay numéro téléphone am nag mi ngi noonu. Képp koo xamante ni rek soxla nga ci produit mi, da nga ko ciy daati woo. Bu boobaa di ngeen jokkoo bu baax a baax. Fépp foo mënti nekk ci àdduna, produit bi dina la fa fekk. Am déet?
Waaw, soxna Aida mu Serigne Saliou, foo mënti nekk dina la fekk. Mi ngi dëkk Parcelles Unité 3. Boo ñëwee en face cinéma bi, boo ko woowee ci ay numéro, fu mënti nekk di nga ko jot. Soxna Aida liggéeyam lenn rek lay bañ mu yàkkamti.
Macha Allah, am na solo lool. Ayca, ñu dugg ak yow ci li xew ci réew mi. Gis nañ fi fan yi passé ndaw soo xam ni dafa feebar ba maanaam yaram bee bari, graisse gee bari ci moom, ñu koy woowee Fambaye. Ñu gisoon ci ay révélation yoo xamante ni doon nañ ko ciy def, wax que ni jox nañ ko xaalis, Wally jël na ko en charge pour ñu faj ko. Gisaat ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diop Khass génn ni moom mën na ko faj. Mu mel ni rek am na yeneen coow yu ci jub, ay yeneen révélation daati ci dekkiwaat, ñu ni mosuñu koo jox xaalis. Ñeneen ñi tamit ni ki nga xamante ni moom moo di Diop Khass mënu koo faj. Ana yenn kàddu nga yëkkati ci loolu?
Waaw, Fambaye, man bi ma ko seetaanee naruma ci woon wax, mais danaa ci wax parce que jullit laa, sénégalais laa, jigéen laa, damaa yor doom, am yaay, xam ne jigéen laa. Te jigéen am na foo xam bu fa tolloo, bu sañoon lu koy metti ci kaw bopp bi lay dal, wala ci loxo yi, wala ci suufi tànkam, mais du laal ay këri suufam.
Bu yeggee ba foofu nag, bu ñu demee ba tollu foofu, dafa am beneen taxawaay buñ ci war a taxawaay. Néew ma kenn mënu koo faj de, mais ñi ma gis ñu koy engagé du ñoo koy faj. Damay sénégalais dafa am lu mu tudd, mooy dañuy am benn genre benn faible, dañuy faible ci benn côté, jël beneen côté di ko tafee seeni ay tolof tolof pour di ko mbëkkante. Lii du problème mu mbëkk, doomu aadama la dal, nit la dal, sénégalais la dal, jullit la dal, yaay la dal, doom la dal. Koo xam ne fi mu nekkee jànq ak fi mu nekkee jongoma ak fi muy nekkee xale bu jigéen ak fi muy nekkee mère ak fi muy nekkee mukallaf benn lay doon. Kon dañ ko war a wormaal. Wormaal bi nag mooy ci bu dee yow yaay faj, ku ci mel ne tey man, su dee yow yaay faj, da ngaa bëgg a faj Fambaye. Fambaye li ko dal, suufu ween yu tàng la ko dikkee. Suufu ween mësuma ko gis, dégguma ko, wootew ma, mais dama leen di wax lan mooy jàngoro bi parce que dama koo seet pour mën a am audace pour wax ci. Bi mu koy dikkee, ay mbokkam ak may seetaan, ku ko xam mi ngi may seetaan, na dem ci moom laaj ko bi mu koy dikkee nan la ko dikkee. Bi muy dikk ci moom, da koy dikk comme ay tërgantaan ci tànk yi, jët ci kaw lupp yi, mu mel ne loo xam ne ay saan lay doon, da koy saw, mu def ay genre tërgën, ay genre tërgën yooyu la koy def. Yenn saa mu def mel ne day ñewan ñimantal tànk bi, suufu weeni, ci suufu weeni boo làmbee mu tàng jër. Yaa ngi may dégg? Mu dem a dem ba nga xamante ni dafay mel ni diggante ñaaram yii, foofu ngay gis noonu mu nekk ci diggante fiyam luppam yii, boo ko gisee dafay mel ne dafa diis, poids bi foofu la nekk, parce que foofu la donj bi nekk. Donj bi nag dafa circuler ak li nga xam ne moo war a yor poumon bi war a daw ci moom, graisse gi moom la baare, mu def ko genre donj. Donj boobu nag day dis gann ci moom ba pare tàng, poids bu ñuy poids ci moom, poids bi foofu la nekk. Li ci des yëpp dafay log parce que li war a consommer pour jaar ci tànkam yi pour wàcc mu génn jaar ci rein mi pour mu di ko tuur ndox, loolu moo fatt def ay jafe-jafe, dem ba nga xamante ne dafa am ak collaborateur yoo xam ne dafa ànd ak ngelawu seytaane. Kon mën nañ ko faj, mais faj bii ma gis jàkkaarloog moom, déedéet, du faj bi. Te boo ko xoolee nga xam ne doom ju ku am kersaa ngi noonu, ku am lu muy bañ a ngi noonu, ku fowewulu dundam a ngi noonu. Kon nanu xoolaat ne ñuy fajee nit ñi. Faj bi, ku bëgg a faj nit te bëgg ci buzz, wala nga faj nit bëgg lu ñu waxtaanee ëllëg, mais mën nañ la ko defal, parce que lu Wally Seck dem dugal ci loxoom ne moo ci jël engagement, fu faj yu toll, foo mënti toll, dina la remercier. Am na yaay, am na mbokk, am nay xarit, te feebar bi jaaxaloon na ñëpp, mais nan ko teg. Mais xam nga lu may bañ? Benn cas day am Sénégal. Li tax sénégalais yi namm Soxna Aida, na Soxna Aida dafa xew, lépp da koy teg ci tegukaay bi. Nañ koy teg ci tegukaay bi, ñu bañ a naxante te di wax yoon wi fu mu ne. Nit ki bu feebaree am lu koy faj, li koy faj da nga ko naan lii moo lay faj, bi mu lay dal nii la la dalee, nii la ko indee. Man lu ma munta def engagement boobu du ma ko jël. Man Soxna Aida wëriwuma kenn nag naan la kaay ma jëlal la sama engagement, ndax tey loo wax réew mi dañoo yàq réew mi. Di nga am loo xam da nga koy bëgg a dox ci suuf pour dox ko, wax ko, dimbali kooku te Yàlla tax, te doo ko laaj ñaari dërëm. Faj ko yomb na, mais pour le moment faj bi dafa difficile, faj bi yombagul. Ku ne maa ko engagé. Ah, boo amoon gàcce gu ji lal basang de, di nga am gàcce goo xam dañ koy tegi escalier, mu nekk monument ci bayal, ku romb xool ko. Te boobu du neex a sempi de, ndax bu boobaa man Soxna Aida mu Sëriñ Saliou am naa ci taxawaay, ndax damay jigéen. Caméra yi ñu ko dëpp, génne awra yi, fixé ko, xëcc ko, loolu yëpp mënoon na ñàkk. Kenn ku ne ko seen na jàngoro ci, te am na sum bi mënoon na ñàkk, caméra yi mënoon na ñàkk. Yaay faj, demal diw, yabal keneen naan ko demal diw, demal raay, muy diw fu ne. Kon ku yore faj mi? Non, dama bëgg ngeen ni ma kii moo jël engagement wala ñaar ñii ñoo jël engagement, parce que ki defar garab gi ak kii diw garab gi ak ki taxaw di filmer, ñeenti nit laa gis ci biir faj mi ñoo xam ne xanaa doo ma ne ñooñu ñëpp ñoo jël engagement ci paj mi. Kii diw kon lan moo ciy paaram? Ki mélangé lan mooy paaram? Nañ ko leeral. Mais loolu mooy laaju sénégalais yi, man loolu laay laaj. Suñu paree nag ma wax leen saafara bi lan la ak calme yi lan la. Su boobaa man dinaa ci wax, man Soxna Aida.
Macha Allah, am na solo lool. Buñ jugee foofu, ñu jàll ak yow ci coow li nga xamante ni amoon na fi ba léegi sax mi ngi am, muy ci diggante Mo Gates ak ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck. Ñàkkul ay kàddu yoo xamante ni war nga ko cee sànni.
La ma waxoon laay wax, Wally Seck doom ju yaayam ñaanal la, daa am ñaanu yaay, am ñaanu baay. Àdduna bi ñaanal ko, xolam mooy gàllaajam. Man Soxna Aida mu Sëriñ Saliou awma gàllaajam, awma gàllaajam. Bu bëggee biteel da ko yokk ci dundam, waaye bu jàllalee boppam rek suñ borom a koy sàmmal boppam en direct. Gis nga, nit li gën a bon ci nit mooy lépp loo am bay tëb, nit yor na ko téeméeri yoon te ne dégg-dégg la ne soow.
Fii lu ñu fiy wax amul. Cek-cek yaa ngi fi, kenn gisagu fi ñu ne direction de cek-cek kii moo ko fi jënd. Munoo may ñaari ñaar ñetti nit wala ñeenti nit ay koppar ñu yor la tudd sa tur, tur wi yegg si fii ci réew mi, ñuy naan ay nii ay nii. Nee naa leen, waxoon naa fi ne leen muy Modou Guet, muy Wally Seck, muy Sidi Diop, ñëpp ay doomi réew mi leen. Ku ci am amal loo def ci sa réew ñu xàmme la. Sampal ci sa réew li Wally Seck def nanu def ñu gis. Na fekk ku sonn mu dimbali, mu fekk ku munta dox. Alal day jaar fi ci jaarukaay bi. Nga jaarale ku munta dox, nga jëndal ko oto bu rafet, nga xam ne dundam ak i mbokkam kenn mësu ko woon a xalaat. Nga génne ko foofu, tegal ko oto, wan ko ne yow ci réew mi nga bokk, ci société bi nga bokk. Na ni fàttaliku loolu. Ki sonn xalaatul boppam ci vie bu neex, nga xëcc ko ne ko kaa ñu bokk vie bi. Man kooku laay naw ci li ma koy nawee. Mais nanu bàyyi yii ñuy def, yii ñuy def amul sens. Modou Guet bu ñu ko reconnaître fii ci Sénégal ba bàyyi ko fi xel ba xam ne doomu bitim réew la wala seen doomu Sénégal la, bitim réew la nekkoon, ami milliard à cause de Wally Seck la. Kuy fàtte démb nag doo gor, te ku fàtte li la far li la folli day yomb. Man ci Wally Seck laa tax sax ma bàyyi ko xel, xam ne Modou Guet la, xam ne doomu sénégalais la, mais xaw ma ko woon.
Xamoo ko woon. Ay ca ñu tëj parenthèse boobu, daal di dugg ak yow li nga xam ne moom moo xew ci réew mi. Yaakaar naa lu ñëpp di ñaawlu la, muy yàqante bi, waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Yaakaar naa ba mu fi saxoo ba tey fi mu toll nii mënatu fee jug. Gis nañ fi lu nekk, dégg nañ fi lu nekk, waaye dafa dal récemment passé ci benn xale boo xamante ni yaakaar naa réew mi yépp ko xam. Ñu jël ay vidéo ma daal di koy tasaare ci réseaux sociaux yi, mu nekk loo xamante ni sénégalais yu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Yow en tant que yaay, ana yan kàddu ngay yëkkati ci loolu?
Li ma waxoon rek laay wax. Ñi mu tegu ci seen kaw nanu muñ te xam ne ña dee ca gaal ga, bu ñu amoon loolu, bu ñu amoon tey ñu tudd leen, coow leen. Ñun réew mi loolu la baaxoo. En tout cas jógu fi nag, nawet baa ngi dikkaat. Nanu rafetal xol yi te bàyyi weerante bi te bàyyi yàqante bi. Koo yàq-yàq nga sa bopp. Ki def lu jaaduwul, woo ko ci ruq ne ko li nga def ndax yaa ko def, bu ko defati, lii du sa cër. Doomu nit ko gis nga lu waxtaan faju, wax faju ko, kaay ma gis la faju ko ci koo xam ne da koy doog a def. Kenn ku gis na fi ne li nu de wane nii, li ñu wanee gu la ko ëpp. Réew mi dama leen ni woon coowal jigéen la ak 2021. Ci Jaari Saw laa leen ko waxee woon. Bi Jaari Saw demee, coow li bari, ku nekki wax di tëlëx tëlëx. Seetkat yi nga xamante ne ni rungaas gi ku ni jug di tëbaka dal mel ni ay bëy. Nga xam ne ñoom affaire kii lañu rek, événement lañu. Ñoom ak tissu yi nekk ci marché Gueule Tapée yeeg PC bi ñoo yem. Bu événement jógee, benn coow am, ñu topp ci, ku ne di laawi laawi, loo ci xotti doyut. Ku ne wax ci la nga xam, wax ci loo xamul, li nga nar a wax ci année bi yëpp nga wax ko ci benn wax jooju. Fekk lu soxna Aida wax nga forc ut loo ci taf, woo caméra yi ñu dëpp la. Nanu dem seeti li ñuy seet. Soxna Aida ba muy am 8 ans, 8 ans, dafa fekk kër maamam di toj, fekk ay tuuri kër maamam, fekk ay maamam di ay kanfoo di fii ci réew mi. Soxna Aida kañoowu ko, ndamoowu ko. Soxna Aida ndimbalu suñu borom la am. Soxna Aida bi muy am 8 ans la yor ay xoltu gerteem di seet, di jàkkaarloog nit ñi, di leen wax liy xew ci année bi. Coow li ba mu dee kuru ci réew mi, mennum soxnam Aida mu Sëriñ Saaliw moo génn wax ne année bi lii ak lii moo ciy xew. 2020 laa génn ni leen bëre Modou Lo Ama Baldé du am 2020. Coow li bari, ma wax ci lu bari ci vidéo boobu, mi ngi sans limite, mi ngi Dakar Buzz. Ma delluwaat def sans limite, ma coronavirus dugg ci réew mi, ma waxaat ci la ma ca wax. Coow li ne kur, ñu demaat ba Sonko, réew mi nekk ci Macky Sall, ma génnaat wax leen réew mi ñuy xool. Soxna Aida tegal leen lépp, wàcc jot ci terrain bi. Soxna Aida moo wàcc ci ndimbalub Sëriñ Mountakha mu baax mi, moom it ak kàddoom yu rafet yi, ba lépp ne teg. Ñu continuer waat di tëlëxu. Boo waxee ba jàll, ku nekk topp di ci dagg sa benn morceau. Nanu ba doomu jàmbur yi. Ku ne koo yor livre am, koo yoru kayam, yor na sa ñetti livre ak sa ñeenti calendrier ak waxande bu mu denc. Gis nga waxkat yi, ku leen moytuwul ñoom ñëppay am goitre, feebaru goitre ak baat buy dee ak baat buy càng. Te li ko waral lépp mooy nanu génne sarax yi te delluwaat ci réew mi, xoolaat réew mi. Réew mi nag dafa àndoon ak coowal jigéen 2021. Ku ci moytuwul sa bopp ba li fi xew yëpp jigéen a ko fi def. Génne awra yi nga fi gis yëpp jigéen a ko provoqué. Bi Jaari Sow jeexeeg léegi, lan ak lan moo fi teguwaat ci ay problème yu jigéen?
Adji Sarr lan moo ko fi indi? Leneen ak leneen lan moo ko fi indi? Te lu fi indi rek nekkul lu ndaw. Te ku sell lay doon, koo xam ni yaakaaroon nañu ne kenn du la xaar foofu, kenn du la gis foofu. Ba ci xale bii ma dégg ñu koy tudd barki dem ba léegi, xaw ma duudu la xaw ma. Yooyu yëpp mu nekk ay firnde yoo xam ne ay musibay jigéen la. Ñu bëgg a jël mbir mi def ko carte d'identité réew mi, ba koo def carte électeur, ku nekk yor sa bos naan maa ngi, maa ngi, maa ci am lu may wax. Nanu noppi, noppi jot na. Nanu noppi te seet fan la mbir mi ne, ñu seeti mbir mi te génne sarax yi, calmer lii xew ci réew mi, te xam ne képp ku mu laal, laal na àdduna. Sunu àdduna bi dañu ko moom. Président Macky Sall nag dafa war a am taxawaay ci lii xew ci réew mi. Lii xew ci réew mi war nañ cee wax, teguñu ko fenn. Nguur gi nag, essentiellement bi dina bari coow li dina yëngu. Vidéo bi nag, ku ko tàdda tàdda lu neex ndéwénal la te lancement la. Li ma waxagul la ëpp, incha Allah, ci kattanu Yàlla ak dooleem. Soxna Aida ngi ñëw ci yeneen yu doy waar. Léegi damay cof samay wax, duma ko wax ñu koy sàcc di ko yóbbu, ndax piraatkat yi dañoo bari. Ñu góor ñi, awra yi kenn amatu ci maniiru ma, seen maniiru yëpp jeex na ndax ay kàcc. Jigéen ñi nag moom, nan dem defi la ñuy def rek, Yàlla am na bët. Messi nag mooy wax Messi, Messi man directeur u jigéen ñi, directeur u góor ñi, Messi wasalaam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا.